Alxuraan yonent bee koy leeral, kon nag moom.
Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, duñ sosal mukk Mbacke Sakho, dajjaal bu bon boobu duñ ko sosal. Chaque fois ay waxam la ñuy indi, suñu indee waxam ñu xool ndax li muy wax ànd ak alxuraan wala àndul ak alxuraan. Bu ko defee bu ñu paree ñu yéegal ñëm te ñu gëm pas-pasam boobu noonu, ñu jéem koo layal. Live bi nag chaque lundi ak jeudi 22h30 bu jotee, comme ñi lañ koy defee saa su ne, ubbi waxi daj, indi waxi dajjaal jooju noonu, ubbi panel yi, yaatal leen. Acca bismillah, ñu déglu.
Alxuraan yonent bee koy leeral, kon nag moom la ñu war a kii. Ah bon, nee nañ yonent, mais nag yonent malheureusement firiwul alxuraan ba mu jeex.
Ah waa, léegi su fekkee moo koy leer te firiwu ko ba mu jeex, nu mu mën a nekk? Ak su koy firi, ci ban làkk la koy firi?
Ah.
Alxuraan mooy firi boppam.
Waaw.
Alxuraan lu leer, alkitaabul mubiin la ko Yàlla tuddee.
D'accord, Cheikh Mbacke Sakho, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Au moins am nañ 40 et quelques minutes, c'est très bien.
Lii mooy première vidéo bi.
Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Léegi loolu mu doon jottali, Yàlla wax ne, Yàlla wax na ko, nee na ko, Yàlla nee na ci surat 10, maanaam surat 16 verset 35, mi suratu Naxli. Foofu ab question la fa posé ci fin wu aaya bi: fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Te Yàlla wax na yonent bi ne ko in alayka illa al balaag. Yonent bi li ko waroon mooy jottali. Léegi loolu mu daan jottali, loolu la daan waxee, loolu la daan jëfe, te Yàlla maa waxloowu ko, bàyyi ko.
Waa kay mbokk yi, kon defe naa ni dégg ngeen dajjaal bu bon bi Mbacke Sakho li mu fi wax fii nii. Maodo Faye nag moom, ndeysaan, ku jara yërëm la, ndaxte dafa jekk ci jàng, waaye nag ab lëntalkat bu mag a mag la, ndax dégg ngeen ko mu wax ni waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo war a firi alxuraan, waaye firiwul lépp. Subhanallah, wa kazalika anzalnaahu qur'anan arabiyya. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, fan la rasulan minkum, minkum la wax. Kon ab yonent la bu ñu yónni ci biir yéen. Yéen ñan? Yéen ñi dégg arab. Kon ndax dina jar muy firi lépp? Ndax bu leen waxee xul jar na muy firi xul? Ndax bu leen waxee nangam ak nangam te ni jarul explication, ndax dina jar mu koy expliquer? Parce que am na tamit sahabatu kiram bu ko jàngee ñu xam ko ci saase, duñ ko ko laaj, waaye bu xamul rek dañuy taxaw laaj ko ko. Ndax lan? Ndax wa anzalnaa ilayka dhikra litubayyina linnaas. Moo tax Maodo Faye lii mu def nii moo ko tey, ab lënt la bëggoon indi def ko ci, mooy bi ci njëkk. Léegi nag Mbacke Sakho dajjaalu bon boobu nee na yonent bi lenn rek moo koy war, muy jottali. Waaw Oustaz Aba, dama bëgg nga taxawal ñu ci ndax mubin boobu noonu, ndax Yàlla daf ko ni da ngay jottali lu leer wala jottali bu leer, ndax ñaari wax yooyu noonu dafa jige waaye bokkul. Ala rasul ila al balaaxul mubiin, ndax mubiin boobu noonu mooy da ngay jottali lu leer wala jottali bu leer, parce que ñaar yooyu noonu c'est différent. Léegi xaaral ma tëj sama micro, Oustaz Aba, bàyyi la nga ñëw yaatal ñu incha allah.
Waa salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat waa panel bi yëpp, di wax comme ni nga koy defee rek, vidéo yi Moustapha dugal léegi léegi. Xam nga mooy li ñuy wax ci Mbacke Sakho, mooy ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arabe, bëgg a firi. Wallaay ñi ko topp dafa ne gën a dëgër fit rek, mais tanewu leen lu bari. Wa ma alayna illa al balaaxul mubin. Toujours Yàlla buy wax balaaxul mubin, Yàlla dafa ne ko waxal ñu ñun ndaw yi de dara warul lu jottali bu leer. Waxul jottali lu leer. Mubin sifa la, sifa. Nekkul ne yonent bi dafa ne damay jottali lu leer. Jottali yonent bi moo war a leer. Jottali yonent bi moo war a leer. Loolu la Yàlla wax. Moo tax toujours suñu borom di ko wax ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Maa wàccee ci ñëw yow zikro bi ngir nga leeralal nit ñi la ma wàccee ci ñoom. Kon mubiin boobu sifa la. Nekkul yoon dafa ne Yàlla dafa ne yonent bi dara war ko lu jottali lu leer, waaye yonent bi dara war ko lu jottali bu leer, bu leer. Kon moom mooy leeral, waaye waxul ni day jottali lu leer. Te kenn waxul alxuraan leeru, waaye leer na ci borom xam-xam ni comme ni ko Yàlla waxee. Kon lii muy def ni firi day wan ni jàngul. Benn ñaar, mu ne nga dégg waa ji koy laaj ni ko yonent moom firi alxuraan lépp. Xam nga lii lënt la bu ñuy def ci bopp nit ñi. Ci pour ñoom firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan mooy comme ni Ibnu Kasir di tafsiré, ñu Tabari tafsiré ak Jalaale yi ne ñu demee ni ki noonu. Non, yonent bi dépassé na loolu. Aaya bii moo koy firi aaya noonu loolu. Subhanallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama pratique am firi la. Bi Yàlla ne aqimi salaa, taxaw leen julli, aqimu salaa, ndax yonent bi julliwul? Ah kay, julli na. Saxaaba yi julli ci ginnaawam, mu wan ne ni fii la ñuy commencé ci julli, lii lañ ciy teg, Lii la ñuy jàng, fii ngay jeexalee. Wan ni sa julli bu yàqoo, nii nga koy réparé. Wan ni la boo amee ngant, nii ngay fayee julli. Wan ni la bu fekkee jàkka la, imam fii lay taxaw, nii la ñuy sàppee, nii la ñuy jullee. Buñ la rawee, nii ngay sofee ci julli gi, boo paree nii ngay mottalee, ba nga xam ni amul dara, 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 dara loo xam ne bàyyi na ko ci julli. Waaw, léegi bu firiwul julli, lii bu dul firi julli la mooy firi? Ko yonent bi firim mooy pratique bi, ndax moom yonent bi Yàlla dañ ko war a roy, kon day pratiquer. Moo tax mun a sallu kama raaytumuni usalli, julli ko ni ma gisee may jullee. Kon julli boobu firi na ay Yàlla wax ci julli. Soxlawu maan ay bi lay tekki noonu, yonent bi dépassé na loolu. Beneen koor ñëw, ndax yonent bi sax woorul, jàngalewul luy koor, nu ñuy wooree, luy yàq koor, ku juum ci koor te teyee ko luy atteem, ki nga xam ni moo ko tey luy atteem, ki biddanti ak janaaba ba mu naaj luy atteem, ki wàcc luy atteem, ki nga xam ni moo looju pour wàcc luy atteem, ki tëdd ci bëccëg bi gént luy atteem, lépp mu jàngal ko. Ndax it firiwul Yàlla ni kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaqun. Ndax firiwul loolu? Ban firi moo gën a rëy loolu? Mooy da koo pratiquer, nit ñi gis ko, pratiquer ko. Kon loolu mooy firi. Boo ñëwee ci asaka bi, Yàlla ne wa aqimu salaa wa atu zaka, joxe leen asaka la Yàlla wax. Ndax yonent bi jàngalewul asaka, bu dee nag la ñaata nga ciy génne, bu dee xar la ñaata la, bu dee bëy la ñaata la, bu dee gileem la ñaata la, bu dee tool la boo xam yaa koy roose ñaata nga ciy génne, bu dee boo xam ne roose woo ko Yàllaa taw ñaata nga ciy génne, bu dee commerce la ñaata nga ciy génne, bu dee ndell yi la or ak yi demee ñaata nga ciy génne, nisaab ba nga xam ne xam nañ ko. Ndax firiwul wa atu zaka? Firi na ko. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, Yàlla matal leen aj ak umra. Ndax yonent Yàlla masala waxul xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni ngeen di aje? Ba mu demee Yàlla wax na tawaaf, waxul ñaata ngeen tawaaf. Yonent bi wax tawaaf nangami yoon la, ndax firiwul tawaaf? Firi na ko. Yàlla wax daw Safa ak Marwa, Yàlla waxul ñaata lañ koy daw, yonent bi nangami yoon lañ koy daw, ndax firiwul Safa ak Marwa? Aha kay. Yàlla wax ni tudd Arafa, waxul lu ñu fay def, yonent wan ni lii la ñuy def Arafa, ndax firiwul Arafa? Aha kay. Yàlla wax jamra, yonent bi sallam wax nii la ñuy demee jamra, ni lañ koy defee, ndax firiwu ko? Aha kay, firiwu ko. Yonent bi leeral ñu li kuy umra lii ngay def, kuy aj nii ngay def, ku def tamattu lii ngay def, ku def xiraan lii ngay def, ku def ifraad lii ngay def. Ndax leeralul wa atimul hajja wal umrata lillah? Leeral na ko. Kon ban firi moo gën a rëy lii? Ban tafsir moo gën a rëy lii? Boo ñëwee ci Yàlla wax ci wàllu sàcc, sàcc, Yàlla dafay sàcc bu góor bi jigéen bi daggalee seen loxo. Yàlla waxul lam sàcc ni war a toll, xale lay doon wala mag, majeur, Yàlla waxul majeur ci Alxuraanu Karim. Waaye yonent bi mooy wax sàcc ba, mooy wax la mu sàcc ni war a toll. Ndax waa ji dafa boyal alal ci mbedd mi, utu ko ga denc ko fenn, wala ko denc fekk ko sàcc ko foofu, fu ñuy dagg ci loxo bi, lépp yonent bi moo ñu ko leeral. Kon ndax leeralul ay bi Yàlla wax ne ku sàcc dagg leen loxoom? Leeral na ko, firi na ko, tafsiru ko. Benn bi Yàlla waxee njaaloo, dóor leen ko njaaloo la wax, nuñ koy dóoree, dañ koy bàyyi ak yërëm, yar lay doon, buum, fiil, bant bale, caas, der wala weñ, Alxuraan waxuñu ko. Yonent bi moo ñu wax ni ñu koy dóoree. Ndax firiwul aaya boobu Yàlla wax nañ dóor ko njaaloo? Firi na ko. Bi Yàlla waxee riba, yonent waxul bunt riba yi mooy lan ak nan la ci nit mën a nekkee dugg ci riba. Ah kay, kon firi na aaya bi Yàlla wax ni wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Kon bunt boo dem, boo mënta dem, yonent bi noonu la ko yonent Yàlla ma leeralee. Bi Yàlla waxee àqu dëkkandoo, wa jaari zil xurba, ba aaya ba jeex, yonent bi demal ci xadiis yi mu jàngale dëkkandoo bu ne, mu wax la yan àq la am ci yow. Dëkkandoo bi nga dëkkal muy jullit, ngay jullit, muy sa mbokk. Dëkkandoo bi nga xam yéen a dëkk, muy jullit waaye du sa mbokk. Dëkkandoo boo xam yéen a dëkk, du jullit, du sa mbokk. Ku nekk mooy àq bi la am ci yow. Ki nga àndal tukki, sa dëkkandoo la, àq bi nga am ci moom. Sa soxna dëkkandoo la ci yow, àq bi nga am ci moom. Ku nekk mu leeral ko. Ndax leeralu aay boobu Yàlla wax wàllu àq ci Alxuraanu Karim? Kon leeral na ko. Kon yonent bi bàyyiwul dara lu mu war a tax ci Alxuraanu Karim. Boo demee ca yawmal xiyaam noonu, ba Yàlla ne fa man yaxlul yaati bi maa xalla yawmal xiyaama, képp ko sàcc da nga indi la nga sàccoon. Yonent bi ne gaa yi taxaw ak saxaaba yi di ma gis yéen kenn sama xeet mu yenu xar mu yuuxu ci bopp bi, maa Rasulullaay dimbale ma. Bu ma gis yéen kenn yenu gileem muy yuuxu ci bopp bi yawmal xiyaam, ma Rasulullaay dimbale ma. Ma gis kenn mu yenu ay tisi muy raf-rafi ca bopp bi, ma Rasulullaay dimbale ma. Leeral naa leen.
Kon fa man yaxlul yaati maa xalla yawmal xiyaama. Kon xam nañ ni loo mën a sàcc ëllëg da nga ko yenu muy yoox sa loos, ñëpp xam ne diw moo sàccoon lii. Bi Yàlla ne wa jii a yawma izin bi jahannam, dañuy indi yawma izin bis koroog jahannam. Li ngay jaaxle mooy ni indi jahannam, jahannam nekk bara bërëb. Yonent bi leeral ñu ko ne yawmal xiyaam dinañ ngalaab jahannama 70,000 ngalaab, maa kulli zimaamin 70,000 malakin yajrunaha. Ngalaab bu ne 70,000 malaka ñoo koy téye di ko diri muy ñëw, jahannamay bimb di riir, nit ñi daal di tiit. Kon lépp lu Yàlla jàngale ci Alxuraan, bu dee tooñ la wax, yonent bi leer na lan mooy tooñ. Bu dee ñu war a bëgg Yàlla, yonent bi wax ni ñu war a bëggee Yàlla. Bu dee bokkale Yàlla, yonent bi leer na li ñu war a la may bokkale Yàlla. Amul benn point bu yonent Yàlla Muhammad bàyyi ci Alxuraan, loolu leeral na ko. Boo demee sunna leeral na ko. Kon loolu mooy tafsir yonent bi, bàyyiwul dara. Yi ci des nag mooy xul huwa Allahu, loo ci tafsir, loo yonent bi tafsir xulaa bi falaxi waxoon ne maa ngi mus ci borom falax. Lu ci tafsir boo ko waxee ni xam nañ lan la, boo ko waxee xam nañ lan la. Dafa am loo xam ne boo ko waxee xam nañ lan la, jarul mu koy tafsir, arab yi xam nañ ko. Yi ci des mooy dafa am yi nga xam ne dafa am ay sababu nuzul. Sababu nuzul nag, saxaaba yaa ngi teew, benn bi benn waay def dara, Yàlla wàccee atte, atte ko, ñu xam ni kon atte bi kat jëf ji la atte. Saxaaba yi fekkee nañ ko, xam nañ ko, li ko yedd bi firile, li koy leer na. Kii moo def lii, Yàlla wàccee aay léegi léegi tontu loola. Saxaaba yi xam ko ni lii la Yàlla tontu, kon ku def lii, lii mooy tontam. Lu yonent bi waxaat loolu. Kon koy saxaaba yi ko fekkee woon ñoo ñuy leerlaat ñun ñi kat ni aay bi muy wàcc lii moo xewoon ba lii am, aay bi daal di wàcc. Kon yonent bi bàyyiwuñu ci neen. Kon yonent bi firi na Alxuraan lépp, bàyyiwu dara, lépp lu ci aajowoo firi, firi na ko. Kon wax jii ñuy wax waxu caaxaan la yoo xam ni ay waxu tappale la. Muy benn. Ñu dem ci bu ñëwee ci ba ci ñaan aussi, xool ñaan. Ad'uuni astajib lakum la Yàlla wax, ñaan leen ma may leen. Yonent bi bàyyiwul doomu aadama bu tëdd ka lan nelaw lan nga war a ñaan, ba ci guddi gi boo yee ci guddi gi ba lëbatiku lan nga war a ñaan, boo yeewoo lan nga war a ñaan, booy dugg ci wanag bi lan nga war a ñaan, booy génn lan nga war a ñaan, booy commencé lekk lan nga war a ñaan, boo paree lan nga war a ñaan, booy génn sa kër lan nga war a ñaan, booy yéeg si li nga war a yéeg lan nga war a ñaan, boo yéegee fa nga jëm lan nga war a ñaan, boo gisee danse lan nga war a ñaan. Loo mën a def rek yonent bi jox na ñaan, mi ngi ci ñaan, nga xam ni lépp jaamu Yàlla lay doon. Kon ad'uuni astajib lakum, ba nga xam ne doomu aadama bi dafay wàkkirlu ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon yonent bi lépp lu Yàlla jàngale ci Alxuraan, boo demee ci sunna yonent bi leeral na ko mu leen nañ. Loolu bu lu tafsir, lu tafsir liñ jàpp mooy day teg benn téere rek, saxaaba yi war ko ci mu nekk ci jàkka ji nan aaya bii li lay tekki, aaya bee lay tekki. Non, yonent bi dépassé na loolu. Kon da ngaa mu fassiru yi ñoo jàngal yonent bi ñu tafsiré, déedéet. Kon yonent bi tafsiram jëf la, tafsiram ndigal la. Kon waxi caaxaan yi ñuy wax, waa ji ko naan yonent bi tafsirul nangam, muy dëggal naan ay Alxuraan leer na, nañ ci kanam incha Allah. Beneen bi mooy aaya bi ñu ëpp di layee mooy wa tafsila kitaab wa tafsila kulla shay'in. Tafsil tekkiwul firi. Tafsil mooy détaché, mooy détaché. Walamma fasalatil iiru, Yuusuf ba mu joxee gaaya yére ba ni boo leen yeggee sànni leen ko sama kër, sama kanamu bàyyi la Yàlla wax. Walamma fasalatil iiru, ba nga xamee ni caravane ba détaché wu na, génn Misra jëm ardu Kanaan ci Yuusuf dëkkoon. Fasal mooy détaché wu na. Tafsil. Kon tafsil nekkul firi. Kon lii la leen naxee ci ay baat. Waaw. Kon Yàlla bu ne fassal naahu tekkiwul lu ko firi, mooy da koo détaché, wax la lii julli la, lii asaka la, lii koor la, lii aji Màkka la, lii umra la, lii as lii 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 mooy riba, lii mooy njaaloo, lii mooy ku sàcc, lii mooy tooñ, lii mooy ku rey nit. Loolu mooy tafsil, da koo détaché. Waaye tafsil tekkiwul firi. Bi nga xam loolu. Léegi ñëw ci benn ay bu leer buy leeral loolu. Yàlla ni inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Yàlla moo xotti pepp ak bépp loo xam ne xoox la, génne ci gàncax ba. Yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayiti min al xay. Mooy jël lu dund génne ko ci lu dee, jël lu dee génne ko ci lu dund. Zalikum Allahu fa anna tufakun. Kooku mooy seen Yàlla, foo leen daw jëm. Faaliqul isbaax moo xotti bëccëg ba guddi gi dem muy rocc leer ba muy ñëw ba mu leer nañ. Mu ne Wa jaala layla sakanan, mu def guddi gi muy dal, wa samsa wal xamara xusbaanan, jant beeg weer wi muy lu ñuy calculer. Zalika taqdirul aziz al alim, loolu mooy natableeg borom bi, mooy dogalam, mooy atteem moom Yàlla. Wa huwa allazi jaala lakum nujuma li tahtadu biha, moo leen defal biddéew yi ngir ngeen ci mën a gindeeku, fi zulumaatil barri wal bahri, ci lëndëmu jéeri ji géej gi. Mu ne xat fassal na al ayat li xawmin yaalamuun, teqaltal naa aaye. Est-ce que Yàlla dafa ne maa xar dugub? Est-ce que wax na leen dugub ba muy màgg ñaata weer la war a màgg, ni lañ ko war a roosee, ni lañ ko war a bay, détaillé wu ko. Bu dee dugub ni lañ koy bayee, suuf si moo ko nangu, suuf si nangu ko, Yàlla waxul ko Alxuraan de. Yàlla wax na mooy génnee lu dee ci lu dund, lu dund ci lu dee, nan la koy defee, détaillé wu ko ci Alxuraanu karim. Jant bi ak weer bi, ni calcul bi ñuy def, waxuloo calcul bi nombre nangam, nombre jour nangam la. Yàlla wax na mooy def biddéew gi ngeen ciy gindeeku ci jéeri jéeg géej, noonu ciy gindeeku, waxula ko. Kon doomu aadama gannaaw bu ko Yàlla tegee ci raay bu pare, mooy def effort xam-xamam nag, comme nee ko ci raay, xam lu baree bari. Te pourtant bu aay bi jeex, dafa Yàlla dafa ne xat fassal na al ayat, teqantal na ay. Est-ce que mooy teqantal naa ko? Soxlawul kenn ngay jàngal li ci wàllu bay, yow ci Alxuraan da nga jël dem bay, doo bay dara. Ngi jël Alxuraan nga dem jiw nga xool, mosoo jiw, nga jël aay bii rek nga Yàlla ne teqantal naa pepp ak xoox, nga dem nga jël jiw nga bay nga xool, dara doo ko bay. Kon bu Yàlla waxee li ba pare, da ngay dem nga laaj ci nga xam ne moo nekk ci tool yi. Ah waaw, kon dugub ak kii xool mu ne ko suuf si mooy nangu bu dee dugub la, bu dee gerte suuf si mooy nangu. Kon foo nga laaj borom xam-xam. Mu ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama. Kon loolu boo demee ci ibaadaat yi moo lay delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mënoo ko nangu ci ibaadaat yi, bu dee yi nga ne yii moom mu nga dem laaj borom xam. Ah non, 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 même Alxuraan la de, même Alxuraan la. Boo yégee Alxuraan moom soxlawu tafsir, lépp leer na. Kon nit ki boo waree bay, bul dem laaj benn borom xam, ñëw ci ay Yàlla wax mbay ak yooyu rek nga xool ci dem bay. Amul kenn ko nangu ci ñoom. Da ngay dem laaj ko xam. Te pourtant Yàlla wax ne leeral naa ko ci mbay moom. Est-ce que teqantal na mbay ba nga yow xam ne aajowoo benn borom xam nangu woo loolu? Pourquoi nga nangu ci ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi? Kon da ngay demee laaj ba baykat ba mu leeralal la, noonu ngay demee laaj yonent mu leeral la ci wàllu diina ji. Suñu borom day boo demee loolu mi ngi soto An'am aya 94 ba 97. Yàlla waxaan ni huwa allazi jaala samsa diyaan wal xamara nuura, moo jël jant bi def ko muy lee, muy tàkk, mu jël weer bi def ko muy lumière. Wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab, mu def ko ay yoon. Jant bi am 28 manzil, weer wi am ko. Mais taalamu adada sinina wal xisaab, ngeen mën ci xam li mu at yi ak calcul yi. Maa xalaqa Allahu zalika illa bil xaq, dara taxul Yàlla bi lu dëgg. Yàlla mu ne yufassilul ayaati li xawmin yaalamuun, noonu laay teqantale samay aaya. Est-ce que Yàlla wax na la ne jant yoon bi wa nanga weer bi nangami wàccuwaay la am, jant bi nangami wàccuwaay la am? Waxu la ko. Nee na utal naan ay wàccuwaay rek, waxu la wàccuwaay nan la. Boroo xam ne ñoo gëstu xam ne weer yi 28 la am, jant bi am 28. Kon l'islam daa teg ci raay, nga gëstu dem laaj boroomi xam-xam ñu teg ci raay. Kon l'islam bu la waxee julli teg na ci raay, waaye nga dem ci yonent bi mu yónnoon mu teg la ci raay, nii la ñuy julli. Waaye munoo nangu ci wàllu àdduna moom da ngay dem laaj ñi xam, waaye bu dee ibaadaat moom non, non, moom day doy na sëkk noonu, te lépp di Alxuraanu karim. Kon loolu caaxaan la. Beneen bi mooy tibyaanan li kulli shay'in, da koy wax lu baree bari. Alxuraan leeral na lépp. Léegi lii boo ko waxee ku jàngul, dagg aay bi jox ko, li muy jàpp boy lii mooy dëgg. Alxuraan leeral na lépp, kulli shay'in lépp. Fekk kulli shay'in arab da koy wax, fekk jublu ci lépp. Yàlla wax na ci Hudhud ba mu ñëwee wax Suleymaan ni ko, ba mu gisee buur bu jigéen boobu ca Saba, mu ne wa uutiyat min kulli shay'in, Yàlla jox na buur ba lépp. Est-ce que buur bu jigéen bi lépp la amoon? Est-ce que lépp la amoon? Lay wan ne amul lépp ci misaal rek. Ba mu ñëwee ci Suleymaan fekk fa verre yooyu nga xam ne ndox mooy daw ci suuf, xamul loolu, dafa woo ko si yaakaar ndox la. Sama ne ko déedéet, lii du ndox, verre la. Xamul loolu, kon amu ko. Te wa uutiyat min kulli shay'in la Yàlla wax, jox nañ ko lépp. Est-ce que lépp boobu lépp la woon? Kon arab day wax lépp jublu ci lu bari. Léegi nag lii bu fekkee wax nga ko jàngul xamul, mooy dugg ci tooxi doone yi, mooy dugg ci tooxi doone yi. Yàlla wax ne xeetu Huud bi leen mbugal ngelaw la, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum.
Ngelaw daa ñëw di moxoñal lépp ci ndigalu borom bi, lépp. Ñu mujj gisoo lu seen kër yi, seen kër yi. Waaw, seen kër yi la Yàlla wax. Léegi est-ce que montagne ci àdduna bi moxoñëw na? Kulla shay'in la lépp la Yàlla wax. Est-ce que asamaan si moxoñëw na? Est-ce que suuf si moxoñëw na? Est-ce que garab yi moxoñëw nañ? Déedéet. Waxuma la garab yi, waaye xeetu Huud seen montagne yi dëkkoon sax, montagne yi sax moxoñëwut. Te kulla shay'in la Yàlla wax, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ngelaw daa ñëw di moxoñal lépp ci ndigal borom bi. Kon lépp arab bu ko waxee tekkiwul lépp la. Kon Yàlla bu nee tibyaanan li kulli shay'in, dafa leeral lépp. Yow ngay lépp la Yàlla wax, kon kin jàngul la ñuy naxee baat yooyee. Kon nag leer, Yàlla bu nee leeral na lépp, tekkiwul ni faw ñu leeral doomu aadama, tekkiwul loolu. Ndax même Yàlla mi la wax loolu moo la delloo ci beneen aaya, mu ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma. Ay aaya yu leer la, waaye nag ci ki mu leer mooy ki nga xam ne jox naa ko xam-xam. Kon nag lu tax mu jox leen benn aaya kese, indi leen beneen aaya boo xam ne mooy firi aaya bi? Kon Yàlla mi la wax ni téere bu leer la, moo la wax ci kan la téere bi leer. Kan mooy ki nga xam ne jox naa ko xam-xam. Xam-xamu diine kan la ko Yàlla njëkk a jox ci xeet bi? Muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ko Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu saxaaba yi xamuñu ci diine dara. Kon faw yonent bi moo mën a leeral saxaaba yi ba saxaaba yi doon ay borom bi xam-xam, ba mën a comprendre loolu. Kon yonent bu leerlu, kon ñoom ni ñu xamee kon. Kon Yàlla nee na aaya leer la, waaye ci borom xam lay leer. Bu ko yonent bi jàngoon saxaaba yi, saxaaba yi doon nekkuñu ay borom xam, mu jàngale aaya yi rek. Léegi naka la ñuy xamee ne aaya leer na te doonuñu ay borom xam? Kon Yàlla wax boo ko dafa wax aaya dafa leer ci ñëpp, nga xam ne kon ko jàng mu leer, waaye ci borom xam-xam. Kon dafa am bagage yooyu dajale pour aaya mën a leer ci yow. Est-ce que ba Yàlla yónni yonent bi, saxaaba yi dajale bagage yooyu? Bagage yooyu ñu ngi ko dajale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko yonent bi leer na, fu ñu jëm? Kon li ay caaxaan la yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Te boo demee ci suutu Ankabut aaya 49, di gis Yàlla mu ne aaya yu leer la, waaye ci borom xam-xam la leer. Est-ce que ñi Mbàkke Saaxo yi di wax dem leen ngeen xool ay borom xam lañu? Kon yow boo ne téere bi xool xam la, weddi nga Alxuraanu Karim, ndax Yàlla ne nekkul xool xam, ci borom xam-xam la leer. Yàlla waxaat boo demee suutu Ankabut ba tey, Ankabut aaya 43, wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Yàlla mu ne exemple yi may joxe ci Alxuraan, koy xam mooy boroom xam-xam. Est-ce que yow mi ñëwal borom xam nga? Kon boo nee leer na ci man, weddi nga Alxuraanu Karim. Kon Yàlla nee na exemple yi muy joxe sa ñaata exemple yaa jox Alxuraanu Karim? Te Yàlla mu ne koy xam mooy boroom xam-xam. Waa nit ki la nag non, non, téere bi leer na, xool xam la. Kon est-ce que weddiwul Alxuraanu Karim? Ban xam-xam nga gis rek ay étudiant dem université war a jàng, ñu jël ay livre jóor leen ko, bàyyi leen ci école bi, ku nekk jël sa livre dugg sa ruq liir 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 ba examen jot ñu examen? Loolu la ñuy jàngale. Lii ay pas-pasu caaxaan la yoo xam ni dafa jéggi dayo. Kon bu ne tibyaanan li kulli shay'in, leeral na lépp, mooy usul yi, xawaid yi, Alxuraan ñëw na leeral ko. Mooy ponk yeeg fondement yi ñëw na leeral la julli farata la wala du farata, koor farata la wala du farata. Mu leeral la aji Màkka, ñëw ci asaka, ñëw la ci digle, ñëw ci àqu dëkkandoo, ñëw, ñëw, ñëw. Kon mooy leeral na ponk yooyee. Waaye nag bu fekkee ni da nga jàpp ne leeral boobu mooy soxlaw kenn ci wax dara, Alxuraan moo leen njëkk a weddi. Ndax Yàlla nee na wama zubiha ala nusub, lépp loo xam ni rendi nañ ko tuur yi, muy samp ya, xërëm yeeg tuur yi, bokkaat dafa xaram. Lépp lu rendi tuur yi. Léegi nit bu ñëwoon ne Yàlla rendil tuur la wax, man renduma, dama leen tuural soow, kon araamul. Est-ce que ñeme nga wax ni tuural soow araamul? Boo ne ko araam nga, ban ay nga ko jël Alxuraanu Karim? Alxuraan ren la wax wa ma zubiha ala nusub, li ñuy rendil tuur yi la Yàlla, lu ñu rendil tuur yi, waxul lu ñu tuural soow tuur yi. Kii nit bu ñu leen rendi ma dama koy tuural soow, kii ni man rendi ma dugub laa koy jox, kii ni rendi ma nakka laa koy jox, kii rendi ma ay ceeb laa defal. Léegi fan nga sukkandiku araam na te ñemoo koo ki dagan na? Waaye Yàlla wan na fondement wu tuur ya lañ leen defal rendi ga. Yonent bi mooy ñëw nag détaillé ñëw lépp lu nekk ci programme boobu la wan ni lii dafa xaram. Loolu mooy li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waaye bu dul loolu rek, kon amoo droit ni kii sotti tuur soow ci tuur yi da nga def lu araam, ne Yàlla li ñu rendil tuur yi la wax, waxul bu ñu sotti soow tuur yi. Génne benn aay bi la wax ni tuur yi ñuy sotti soow daa xaram ak ñu defal nag. Kon rendi la wax. Kon nit mu ne tuural lu ma deret, damay sotti soow, Waaye boo demee ci sunna, yonent bi moo lay leeral nag lépp xeetu lu ñu defal tuur ya, lépp dafa xaram. Nga xam ni kon Yàlla day wax fondement mbir ma, yonent bi ñëw daal di détaillé. Kon Yàlla bu nee tibyaanan li kulli shay'in, dafa leeral fondement wu diine. Kon kulli shay'in bi ko waxee toujours tekkiwul lépp, lépp, lépp. Non, non, loolu mooy seen njuumte. Léegi nag, est-ce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day xaraamal di daganal? Ndax Alxuraan wax nañu ko, Alxuraan wax nañu ko. Lu waral ñoom ñu weddi aay boobu wala duñ ko wax? Lan mooy jubluwaay bi? Kon Yàlla ci Alxuraan moo ñu leeral ni yonent bi day araamal, day daganal. Waxul Alxuraan, waxul moom, yonent bi la wax direct. Boo demee ca aaya bi, Yàlla wax ni: allazina yattabi'una rasula annabiy al ummi, ñi nga xam ne ñooy topp yonent bi nga xam ne annabi ummi la. Waaw, allazi yajidunahu maktuban indahum fi Tawrat wal Injil. Yonent boobu nga xam ne ñoom fekkoon na ñu bind ko ci Tawrat ak Injil. Yonent boobu la ya'muruhum bil ma'ruf, di leen digal njekk. Kon yonent bi day digle njekk. Wa yanhaahum anil munkar, yonent bi di leen tere lépp loo xam lu bon la. Kon Yàlla ne yonent bi day tere lu bon, waxul Alxuraan, yonent bi la wax, Muhammad. Boo nee yonent bi bokkul ak Muhammad nag, kon boobaa bismillah. Kon bu Yàlla ne yaa ayyuha rusulu kulu mina tayyibaat, yéen rusul yi, yéen ndaw yi, lekk leen ciy tey yi, kon ni Alxuraan moo woon lekk, kon bokk Muhammad moo woon lekk. Boo nangoo ne Muhammad moo woon lekk rek, kon nangul ni Yàlla bu nee topp ndaw li, kon yonent bi la wax, Muhammad la wax. Waaye doo ni Yàlla bu nee yow ndaw li, yéen ndaw li, lekk leen lu teey, nga ne Muhammad lay wax. Bu nee topp leen ndaw li, nga Alxuraan lay wax. Kon loolu caaxaan mën ko weesu. Kon Yàlla mu ne ya'muruhum bil ma'ruf, di leen digle digal njekk, wa yanhaahum anil munkar, mu leen tere lépp loo xam lu bon la. Waaye wa yuhillu lahumu tayyibaat, yonent bi dafay leen daganal lépp loo xam lu xaraam la, lu teey la. Kon yonent bi day wax ne lii dagan na, ñu mën koo jël, Yàllaa ko wax. Wa yuharrimu alayhimul xabaa'is, yonent bi dafay leen di araamal lépp loo xam lu bon la. Kon Yàlla ne yonent bi day araamal. Kon Yàlla ne yonent bi day daganal, day araamal, Yàlla moo ko wax. Kon jullit bi li mu am mooy sami'na wa ata'na. Kon boo nee jëluma sunna, Yàlla toppaloo ba ko, da nga weddi Alxuraanu Karim. Kon Yàlla moo ne yonent bi lépp lu mu dagan na jël leen, lépp lu mu araam na bàyyi leen. Mu des nag yow nga nangul maa nga bañ. Yàlla waxaat ne xaatilu allazina laa yuminuuna billahi wala bi yawmil axir wala yuxarrimuuna ma xarrama Allahu wa rasul. Xeex leen ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu bésu àllaaxira, te duñu araamal li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Allahu akbar. Wala yuharrimuuna ma xarrama Allahu wa rasul. Duñu araamal li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Kon Yàlla nee na moom day araamal, yonent bi araamal lépp. Kon Yàlla ñu jox, Yàlla ñu wax loola. Kon lépp loo xam ne yonent bi ko araamal la, xamal ni ci ndigalu Borom bi la bàyyi ko, Yàlla ñu ko wax. Kon képp ku ne yonent bi du araamal, weddi nga Alxuraanu Karim, Yàlla ko wax. Kon jullit bi li mu am mooy sami'na wa ata'na, dégg nañ, topp nañu. Moo tax Yàlla wax ni fala wa rabbika, déet, géñ naa sa Borom ni laa yu'minuuna, du ñu gëm Yàlla mukk, xataa yuhakkimuuka fii maa shajara baynahum. Loolu dañ laa atte woo yow Muhammad, lépp dox seen diggante. Allahu akbar. Yàlla mooy lépp lu dox seen diggante pour ñu mën a gëm Yàlla, dañuy atte woo yonent Muhammad. Léegi laaj leen ndax lii Mbàkke Saaxo def ma atte woo yonent Muhammad, dugg ruqam, xool kaamil bi, xool ni nii laa ko déggee, fan la atte woo yonent Yàlla Muhammad? Yàlla waxul ngeen atte woo Alxuraan, waaye dafa ni ngeen atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa giñ moom Yàlla, fala wa rabbika, déet, giñ naa sa Borom ni laa yu'minuuna, doo leen gëm Yàlla mukk, xataa yuhakkimuuka, lu dañ laa atte woo yow, waxul atte woo Alxuraan. Te bi Yàlla wax lii, Alxuraan mi ngi fi, ci Alxuraan la ko Yàlla wàccee. Kon atte woo yonent bi. Kon képp ku bañ a atte woo yonent bi, da ngaa weddi Yàlla. Laaj leen coraniste yi ak Mbàkke Saaxo ndax atte woo na yonent bi. Ñoom noonu Alxuraan lay atte woo ñoom, te Yàlla waxul atte woo Alxuraanu Karim. Kon atte woo yonent bi mooy loi bu ne nan la ko yonent bi attee, nan la ko yonent bi pratiquer, noonu mooy atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu. Boo ko doxalee wul noonu rek, mooy weddi nga Yàlla. Laaj leen ñuy jullee ñoom ndax nan la yonent bi doon jullee, bu ñu nee waaw, mu ne àndal ay dali bi ci Alxuraanu Karim. Fan la ko Yàlla wax? Fan la Yàlla wax ne yonent bi doon rassemblé ay ngeen rassemblé pour julli? Ay dafa wàcce doowul, ay wàcce doowul. Ay am na distance, am na yoo xam ne Màkka am yoo xam ne la wàcc. Léegi ndax yonent bi daa xaar ba ay yëpp mat pour mu julli, pour mu xam ne la ñu ko mos julli, wala benn ay wàcce la julli? Kon nan la xamee ni kon complément bi lan la? Kon mooy wane ne yonent bi sukkandiku ci li nga sukkandiku pour julli. Kon yéen juwee nga yonent bi. Kon li Yàlla wax ni képp koo xam ni atte woowul yonent bi, gëmul Yàlla.
Kon pas-pasu première weddi Yàlla mais pas-pasu coraniste. Waaw, Yàlla mu ne fii ma sajara baynahum, ci lépp dox seen diggante, summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma xadayta wa yusallimu taslima. Lii moo gën a yéem nag. Yàlla mu ne yem ci, du ñu am nag benn xat-xat ci loo xam ne atte nga ko. Lépp loo xam ne yaa ko atte, duñ ci am beneen gisin. Kon da ngay dégg loolu yi hadis la, wérul, Alxuraan lañ jël. Yàlla mu ne lépp loo atte ñoom duñ ci am benn xat-xatu dënn, dañ koy nangu, dañ ciy womatu. Est-ce que coraniste yi womat nañ ci lépp loo xam ne yonent moo ko atte? Loolu dañoo dégg lu Mbàkke Sakho muy wax xalaatam di ràbb leen jox, mais pas yonent bi sax. Mu gëm loo leen ne yonent bi sax amul dara lu jàng aaya Alxuraanu Karim yem ca. Moom nag mu jël aaya di leen ko firil, leen ko tekkil ni ngeen koy déggee. Kon jël la àtte yonent bi mat, waaye àtte Mbàkke Sakho ngeen jël. Kon loolu weddi Yàlla gën a koo rëy. Boo demee sotu Nisaa yi aaya 65, da nga ko fekk foofu. Beneen bi mooy Yàlla mu ne wa ma kaana li muminin wala muminatin iza xada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyaratu min amrihim. Yàlla mu ne doo fekk koo xam ne gëm na Yàlla di góor wala gëm Yàlla jigéen, Yàlla ak yonentam atte, muy am beneen gisin bu dul atte boobu. Iza xada Allahu wa rasuluhu amran, Yàlla atte, yonent bi atte. Laaj leen ko ni si ndax li yonent bi atte ñoom jël nañ ko, jëluñu ko. Te Yàlla ne na ku doo fekk gëm Yàlla mukk di bàyyi loola. Allahu akbar. Kon ñii ban Alxuraan la ñuy jàng ñoom? Kon nit dafa ñëw jël ay aay bay ci réeral, bàyyi aay yoo xam ba leen ko jàngaloon tey jii mu leer seen bopp, ngeen xam ni yonent bi la Yàlla toppaloo, toppaloo woon Mbàkke Sakho. Yàlla yónni ko ci yéen. Ëllëg yow may xam doon taxaw kanam Yàlla ba Yàlla laaj Mbàkke Sakho lu mu laaj mooy foo leen tolloog lu yonent bi indi woon. Nit coupé leen rek kooku woo leen ci boppam moom, leen dellu ci ay vidéo moom, leen kay lantinoor la, amul droit leeral. Jëfandikoo seen xel, waaye kee moom amul xel, xelam du ko jëfandikoo, ay lay jàng pare ci. Ngeen gëm loolu ba war ci diine ngeen nekk. Benn Yàlla ma ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida xada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyaratu min amrihim. Doo fekk gëm Yàlla góor wala jigéen, Yàlla ak yonentam atte. Kon Yàlla atte, yonent bi atte. Kon lan la Yàlla atte ak lan la yonent bi atte? Boo demee si Alxuraan fekk atte Yàlla, boo demee si sunna di nga fekk la yonent bi atte. Bi Yàlla limee ñi araam ci takk ba pare yem ca, yonent bi moo ñëw ni araam na jigéen di wujje ak bàjjenam, araam na jigéen di wujje ak tantam. Alxuraan waxu ko. Kan moo ñemee loolu? Dara new, dara new ci. Bi Alxuraan limee ba pare, amul fenn fa Alxuraan wax ni takk sa yaay yaay araam na. Yonent bi moo ñëw wax ñu ko. Kan moo ñemee wax takk sa yaay yaay araamul? Kon loolu mooy iza xada Allahu wa rasuluhu amran, Yàlla atte, yonent bi atte. Kon pas-pasu coraniste mooy nekk ci lëndëm boo xam ne dafa jéggi dayoo. Waaye nag ay nit ñu féttarul ñoo ci nekk, ay nit ñu féttarul yoo xam ni ñoom yonent bi ñoru leen, ndax effacé nañ bëgg yonent bi seen bopp. Voilà. Kon Yàlla mu ne teg ci ni wa man ya'si llaha wa rasulahu, képp ko mooy Yàlla ak yonentam. Kon nekk yonent dañ koy mooy, ku mooy Yàlla mooy yonent bi. Nekkee ko yonent bi dañ koy mooy, mooy santaaneem ne mu jëfee ngay doo ko jëfee, mooy nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mel ne faqad dalla dalalan baida, kooku réer na réer gu sori dëkk. Lii boo demee ci sourate Ahzab aaya 36 da nga koo fekk. Ko ñaata aaya la Yàlla ni wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yataxadda xududahu yudxiluhu naara. Képp koo xam ne mooy na Yàlla, mooy yonent bi, jéggi frontière Yàlla yi. Wane sourate Nisaa aaya 14, wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam. Suratul Jinn, ku mooy Yàlla mooy yonent bi, jahannam mi ngi koy xaar. Suratul Jinn aaya 23. Kon yonent bi indi nañu aaya leer nañ, Yàlla yonent bi day araamal, day daganal, Yàllaa ñu ko wax. Kon lu ñu ci am si yoon newu ci ni Yàlla mooy nangam, Yàlla moo ñu wax loolu. Kon li ñu war mooy jëfe. Bañ Yàlla waxee du waxee bànneex bakkanam boobu la ñu waroon noppalu. Mooy nag lankal yonent bi bëgg nangul benn jaam boo xam ni dara xamu ko, loolu la gaa yi def. Léegi nag ñu ñëw ci dafa wax moom carrément mu ne Alxuraan leer na, Alxuraan mooy leeral boppam, soxla yonent bi di ko leeral. Ñu indi leen ñaari ate rek ngeen leeral ñu ko. Indiwoon nañ ko fi, di nga fi indiwaat incha Allah, pour wan leen ni ku bëgg dëgg di nga xam ne lii mooy dëgg. Ngeen dem vérifier ko wala ngeen dem laaj Mbàkke Sakho moom mu fii leen ay wa rabbul kaaba leen ko fii ilaa yawmil xiyaama.
Kon nga xam ni kon la mu firi demeewut noonu, ndax Yàlla du wax ni lépp leer naa ko ci biir téere bi, Yàlla indi aaya boo xam ne leeralu ko. Yàlla dafa ni, dafa wax góor gi nga xam ni dafa fekk dafa tuumaal jabaram njaaloo ci soto Nuur. Ñu dem ci àttekatu lislaam ba, àttekatu lislaam bi waat loo borom këram, mu waat ñeent, juróomeelu waat ba mu ne rëbbum Yàlla, Yàlla wàcc sama kaw bu fekkee sama jabar ji njaaloowul. Ñu ne ndaw si ni waat ñeenti waat, juróomeel ba mu ne merom Yàlla, Yàlla wàcc sama kaw bu fekkee sama jëkkër li mu wax dëgg la, bu fekkee li mu wax dëgg la. Foofu la Yàlla yem. Léegi luy àtte ba? Léegi lan ana solution islam indi? Léegi bu ñu demoon tribunal ci bisaa ay rek tey, tribunal àdduna yi, kii def maa sàcc, kii ni sàcc ma ko, juge bi leen waat leen, kii waat ni waat naa di sàcc ma ko, kii ni waat naa def maa sàcc. Léegi mooy dem leen. Léegi lu mu àtte? Bu ñu génnee musiba ci mbedd bi, ne ku nekk taxaw nga sa position. Léegi juge bi mu war a àtte lan, ban décision lay jël? Léegi fii la Alxuraan taxaw, kii waat na mu nangul ko, kii waat mu nangul ko. Léegi lan mooy àtte bi? Est-ce que sëy mooy dafa am? Léegi nag ndaw si bu jëlee ëmb ci loola te jëkkëram nee na moom dafa njaaloo, li muy jàpp mooy juru ko. Ndaw si nee na njaaloo, li mu jàpp mooy jëkkër ji moo ko jur. Léegi lu àtte lislaam ci loolu? Damay nga laaj loolu. Damay ci sootu Nuur aya 5 ba 10, Yàlla mu ne wallazina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahu suhada illa anfusuhum. Ñi nga xam dañuy tuumal seen jabar njaaloo te amuñu seede luy seen bopp, fa sahadatu ahadihim arba sahadatin billah innahu la min asadiqin. Moom seede moom ko góor ki waatam ñeenti waat la, mu waat ne ku dëgg, mu ne lu mu wax lu dëggu la. Wal xaamisatu anna laata Allahi alayhi in kaana min alkaasibin. Juróomeel ba moom ku góor ki mu ne Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc sama kaw fekk li ma wax nekkul dëgg. Wa yadra anha al azaba, ñu teggil ndaw seen góor kañ lay doon? An tashhada arba sahadatin billah, mu waat ñeenti yoon, mu ne innahu la min alkaasibin, moo jëkk ji waxul dëgg. Wal xaamisata, juróomeelu ngëñ ba, mu ne anna xadaba Allahi alayha in kaana min as-saadiqina, mu ne Yàlla mbërëm Yàlla wàcc ci man ndaw si moom fekkee sama jëkkër lu mu wax dëgg la. Lu ci Yàlla teg, wala wala fadlullahi aleykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawaabun hakim. Bu du woon ngëneelu Yàlla ci yéen ak yërmandeem te Yàlla jéggalaa koon la, hakim la. Léegi anaate ba dem leen ngeen laaj Coran si ñu indi leen atte bi, laaj leen ko ñu indi atte bi, bismillah. Kon lii ay waxi caaxaan la, ñun dañuy indi ay preuve yoo xam ni te lii boo demee ci sunna yoon li ko yoon di àtte sunna. Yonent Yàlla ma mu ne loolu mooy li'aan, mooy li'aan, mooy dañuy sepp atte ba day tas, at juge ba day tas sëy ba, ñu séparé wu. Bu ci ëmb amee duñ ko askane ku góor ki, ku jéeg lañ koy askane la, waaye kenn leen dóor yaru yoon, ndax géñ boobu ñu géñ mooy effacé dóor ba. Ku nekk ñu bàyyi la ak Yàlla. Kon lii may atte ba, kon dégg diggante ba juge ba da koy tas, ku nekk ñibbi. Bu ëmb amee juge ba da koy askane doom ja, du donn ku góor ka, yaay ji lay donn. Lii la yonent Yàlla moom atte. Léegi nag indi leen fu Yàlla attee ñaar ñooñu le. Kon nga xam ne kon Yàlla joxoñ nañu sunna lu wér la, ndax Yàlla du wax li ba pare bàyyi atte bi mu naax saay. Kon Yàlla wan ne sun la ñu jël sunna, atte boobu lu wér la. Kon lii mooy confirmé ne sunna ku ko jëlul danga weddi Yàlla, ndax bu doon sunna, bu dul woon moom mooy leeral atte Alxuraan yi, kon Yàlla du wax wax ci bàyyi ko noonu, kon day bàyyi doomu aadama ci fitna. Kon lii may wane ni waa ji ci caaxaan la nekk. Beneen bi leen indil mooy inoon nañ ko fi, muy asxaabul araaf. Yàlla dafa ñoo leeral, dafa ñoo yomal xiyaam, ñaari kuréel la Yàlla wax: ku def lu baax, ku def lu bon. Ku def lu baax dem aljanna, ku def lu bon dem safara. Waaye dañoo gis ñoo xam ni Yàlla dafa ñuy wax bu mu àttee ba pare ñi dugguñu aljanna, dugguñu safara. Léegi moom Mbàkke Sakho ne alxam firi boppam ñu ñëw leeral ñu ñii moom lu waral ñoom seen kaa dugguñu dugguñu safara. Ndax ñaara mën a am: nga def lu baax dugg aljanna, def lu bon dugg safara. Léegi lu waral gaa yi dugguñu aljanna, dugg safara? Bismillah. Yàlla mu ne wa naada asxaabul jannati asxaaba naar. Waa aljanna dañoo woo waa safara ni leen xad wajadnaa maa wa'adnaa rabbunaa xaqa, ñun fekk nañ li Yàlla dig muy dëgg. Fahal wajadtum maa wa'adakum rabbukum xaqa, ndax fekk ngeen la Yàlla dig muy dëgg? Xaaloo naam, ñu ne waaw waaw waaw. Yàlla mu ne fa azana muazzinu baynahum anna laanatullahi alayhi ala zalimin.
Yàlla daal di àtte seen diggante nag léegi, bismillah. Léegi nag rëbbum Yàlla, Yàlla nekk ci képp koo xam ni yaay tooñkat. Mooy bi Yàlla àttee ba pare. Mooy ñan? Mooy waa safara. Ala zalimin. Yàlla ñëw ca ci ay ba soxla muy wa baynahuma xijaab. Mu ne diggante aljana ak safara am na baaraas bu dox seen diggante. Mu ne wa ala laaraafi rijaalun. Mu ne laaraaf am na gaa yu fa ne, am na gaa yu nekk laaraaf. Yaarifuuna kullan bi simaahum, xam na ñaari kuréel yépp, am na ñu ci xam. Wa naada asxaabal jannati an salaamun aleykum. Waa laaraaf di as waa aljanna, Yàlla na jàmm Yàlla wàcc ci yéen. Lam yadxuluha wa hum yatma'un. Yàlla me ñoom dooguñu aljanna, waaye ñi ngi bëgg dugg aljanna. Wa iza surifat absaaruhum tilqa ashaabi naar, bu Yàlla wolbalee seen kanam bañ jàkkala waa safara, lu ñuy wax? Xaalu rabbana laa taj'alna maa xawmi zalimin. Yàlla bu ñu boole si ñi nga xam ne ay tooñkat lañu mukk. Kon ñoom bu ñu jàkkale waa aljanna, ñaanal leen bëgg fa dugg lool. Bu ñu turee waa jàkkale waa safara, ñu Yàlla, Yàlla bu ñu yóbbu fii. Kon Yàlla àtte na pare ba ñu dugg àjjana, ñu dugg safara. Léegi ñoom laaj leen bépp coraniste mu leeral leen waa asxaabu laaraaf mooy ñan. Da ngay dem ca njàngale yonent Yàlla ma ñu xamal la ni mooy ña nga xam ni seeni jëf, seeni tiyaaba ak seeni bàkkaar ñoo tolloo. Balaa Yàlla di jéggal leen yóbbu aljanna, mu yóbbu leen laaraaf ba mu sob suñu borom bi mu yóbbu leen aljanna. Mais fan la ko Alxuraan leerale? Ban aaya? Déedéet, Alxuraan leeralu ko. Kon lii ay caaxaan la. Laaj dem, laaj leen nag ñoom leen waa as laaraaf ñan la ak loolu yóbbu laaraaf. Bu ñu indi xaas seen xalaatu bopp de, bu ñu indi benn lenn lu Alxuraanu karim. Ñoom ne Alxuraan mooy firi boppam. Kon nañu indi aaya boo xam ne mooy leeral asxaabul laaraaf lan la. Kon Moustapha, premier point baa ngo, incha Allah ñëw ci deuxième bi.
Macha Allah, vraiment Moussa Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax, aar la. Vraiment yaa ngi fi wàccee xam-xam bu am solo waaye macha Allah, macha Allah. Xaar ñu dem directement ci deuxième vidéo.
Hadis sunnite, ça veut dire que man sunnite la. Su ma gëmee les hadis chiite, ça veut dire que man chiite la. Su ma gëmee li Yàlla wax mooy muslim la tout court. Loo tax bokkuma fenn, bokkuma ci benn organisation, bokkuma ci benn idéologie, ci l'islam laa nekk, un point c'est tout.
Tu es muslim, muslim?
Point.
Ah bon?
Muslim. Ah, wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa tabaakum wa ma jaala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimin. Yàlla benn tur dañu tuddloo ci diine muy muslim. Soo demee surat 22 verset 78 lu
Kii moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Wallahi lazim, wallahi li mu wax du dëgg, wallahi du dëgg. Alxuraan rek boo ci delloo Yàlla wooy
Dafay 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 nar, dafay nar, dafay nar.
C'est të Yàlla ñi mu woowee ci ay listaam ñu du ibaadu fan la yaa ibaadi lazina am ila ah du ma ñëw sax baal mbaay rek Oustaz Aba continuer, parce que lancé fi nga ko nekkoon neexoon na trop. Continuer Oustaz Aba.
Xam nga lii léegi, xam nga yii boo ko waxee gars yi nga xam ne jànguñu, mën nga naan seen xel yi fekk lu dëgg. Yéen idéologie mooy lan? Ay association mooy lan? Loolu mooy lan? Ñun li ñu gëm mooy li yent bi jàngale ci loolu mooy sunna yent bi. Sunna yent bi mooy fi yent bi jaaroon. Nekkul da ngay am kuréel, jënd ay carte membre, bokk nangam, bokk nangam, dajale fee nangam, di cotiser nangam. Non, subhanallah. Léegi lii lay gëmloo nit ñi. Kon bu ñu waxee sunna mooy li fi yonent bi tag jaaroon moom ak ay saxaabaam nan doon jaamoo Yàlla, nga tegu foofu le. Loolu boo lislaam lu lislaam nee na Yàlla daf ñu woowoon benn tur loolu wet na Alxuraanu karim, wet na Alxuraanu karim. Yàlla waxee laqad taaba Allahu ala nabiyi wal muhajirina wal ansar. Yàlla jéggal na yonent bi ak muhajir wa ansar. Yàlla moo ne wax na man Yàlla jéggal naa yonent bi ak ñi gëm Yàlla ànd ak moom, waaye dafa séparé ay tur, muhajirina wal ansar. Nga xam ne dafa am séparation, nga xam ne dañu xam ne kii muhajir la, kii ansaari la, kii muhajiri la, kii ansaari la. Te pourtant ay muslim lañu, xanaa ne ko ñooñu nekkoon ay muslim. Kon neel Yàlla moo njëkk a violé loi bi mu appliqué. Kon subhanallah, kon ci logique Mbàkke Sakho, bu la Yàlla moo tëraloon loolu, dinañu wuyoo tur bi. Kon ne nee na Yàlla moo ko njëkk a violé, ndax Yàlla woo na ay jullit yoo xam ne ñu ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad, moo utal ay kuréel yu ràññaliku, ay tur yu ràññaliku, muhajirina ansar. Laqad taaba Allahu ala nabiyi wal muhajirina wal ansar.
Kon alxuraan mooy weddi Mbàkke Saaxo, alxuraan mooy weddi Mbàkke Saaxo. Benn Yàlla waxaan ne wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñi nga xam ne ñoo njëkkoon ci lislaam ci muhaajirina ak waa ansaar. Tur Yàlla séparé tur yi. Kon na Mbàkke Saaxo weddi loolu. Boo demee ci suuratu Tawba aaya 100, kon nee na Yàlla moo ñu wax nañu wuyoo lii ba pare. Kon Yàlla moo ñu wax ba pare, Yàlla violé loi bi, woo ay jullit yeneen tur yoo xam bokkul ak muslim. Xam nga lii mooy accuser suñu borom subhanahu wa taala. Ma wan ne waa ji waxul loolu xalaat boppam, mais waxul xam-xam. Beneen Yàlla wax ni fa lamma ahassa Isa minhumul kufra, bi Isa yégee ni ñii ñi ngi ci yoonu weddi Yàlla, xaala man ansaari ila Allah, ana kan moom may dimbali ñu taxawal dëgg Yàlla bi? Yàlla ne xaalal xawaariyuuna, xawaariyuuna wax ni nahnu ansaarullah, ñun ñooy dimbale Yàlla, amanna billah, gëm nañ Yàlla, wasxat bi anna muslimuun. Wa xaalal xawaariyuun, Yàlla dafa ne xawaariyuun yi utal ay tur ñoom, xawaariyuun utal ay tur pare ni seet leen ni ay muslim lañu, tudd ay xawaar yi pare teew leen ay muslim, te Yàlla moo ko sax alxuraanu karim. Wa xaalal xawaariyuuna nahnu ansaarullah, ñun ñooy dimbale Yàlla, amanna billah, gëm nañ Yàlla, wasxat seedeel ni bi anna muslimuun, ñun ay muslim lañu, ay ñoo matul Yàlla lañu. Te teewul Yàlla woo leen turu xawaariyuun, ñoom beneen tur bu ñu ràññeeli ko boo xam ne bokkul ak muslim. Est-ce que turu xawaariyuun boobu teel leen doon ay muslim? Kon ku askanoo sunna yental mat laatee doon muslim. Kon li ma ne Mbàkke sax xamul dara, xamul dara. Lan mooy muslim? Lan la Yàlla si jublu? Yàlla waxul ngay wuyoo muslim. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, mooy bu leen deelu da ngeen wommatul Yàlla, da ngeen nangul Yàlla. Waaye waxul bu leen deelu da ngeen di man muslim laa, déedéet. Subhanallah, loolu naa fekk mën na koo woote woo, daa tax mu mucc. Kon Yàlla li mu wax wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen deelul da ngeen di wommatul Yàlla. Muslim mooy ko wommatul Yàlla, waaye waxul bu leen dee mukk loolu da ngeen ay man muslim laa. Kon loolu wax ku daal sa wax ku jàngul la. Ay arab ñëw nañu. Arab bu ñu ko waxee mooy arab yi dëkkoon ci kaw wa tuub. Ba ñu tuubee ñu dëggal seen bopp ne ñoo gëm Yàlla, Yàlla dàqal leen. Ah déedéet, wax leen ay muslim ngeen waaye gëmagoo leen Yàlla. Kon nekk nit ki mën naa wuyoo muslim te gëmul Yàlla, te gëm Yàlla néewul ci bopp. Xaalatil arabu amanna, arab bi ñu ko waxee mooy arab yi dëkkoon ci kaw ga, biñ ñëwee ni ci yéen dama ñun ne gëm nañ Yàlla. Yàlla ne xul lam tu'minu, wax leen na gëmagoo leen de, walakin waaye xooloo aslam na, wax leen ay muslim lañu, jébbalu nañu. Walamma yadxulul imaana fi xulubikum, gëmagoo leen Yàlla. Kon ndeke nit ki mën naa woote woo muslim gëmagul Yàlla. Kon est-ce que woote woo muslim la Yàlla digal? Déedéet. Kon Yàlla saxal na ko arab ya, dàqal leen ngëm Yàlla. Kon lan moo am solo? Kon lan mooy nit di askanu sunna? Mooy fa yonent bi tegoon tànkam. Sunna mooy doxalin yi doon wat nit ki bu ne man kat fa yonent bi tegoon tànkam lay askane sama bopp di fa sama tànk, kooku génnoo lislaam. Di wan ni Mbàkke Sakho xamul dara, dara xamu ko. Lii boo demee surtout Xujuraat ay 14 da ko fekk foofu la. Kon lii day wan ni rek ni waa ji lépp xel moom lay wax. Bu dee ku woote wootur da ngaa xaaj, kon neel Yàlla mooy nañu woote muslim pare Yàlla xaaj. Ndax Yàlla woo na saxaaba yi tur beneen tur boo xam ni saxaaba yi ñu seen biir de ñu am ay kuréeli tur yoo xam yi bokkul la, muhaajirina wal ansaar. Da nga naan Saadi ibnu Maas al ansari, Zubayr ibnu Awaam al muhaajiri, askan te teewu leen doon muslim. Kon lii mu wax mën na cee trompé di nax ko jàngut dara, mais lii du xam-xam. Moom nag genre détails yi mel nii lay jël di ko lëntale ay bopp ñu jàngul. Moo tax may la kii ñi mën a convaincre mooy ñu xamul dara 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 la mën a convaincre, waaye lii wax du xam-xam Cheikh Moustapha.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, xam nga bañ émission bi guddi rek, mais xam naa ni mu nga ci indi yu gën a yaatu yi lool sax, wane ni kii daa weddi Yàlla. Innal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat, yooyu yëpp ay alxuraan ñëw na ci ay bàyyi la, yooyu ay yu baree bare ñëw na ci ñu borom wooye ay jullit ñeneen ñu dul noonu. Kon li day wane ni Dajjaal bi day nax nit ñi rek. Moo tax nag te li ma gën a jaaxal mooy ñu ko gëm, maanaam loo wax dul loolu rek dañuy yaakaar ne yow da ngaa ñoom ñu weddi ko moom moo gën a ñu weddi Yàlla moo leen gënal fu ñu weddi ko. Bisimilah, ñu àggale ci vidéo.